Nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Dëkk nangam nangam, heure tel ñëw na ci hôpital bi, heure bi lan ko bàyyi, heure bi lan ko sampal perfusion. Xanaa na bu loolu war nan koo mën a xam. Enquête bi na gaaw. Ban heure lan ko bàyyi? Na boo ko gunge mu jël taxi, ban heure, yan heure nga ko gunge mu jël taxi, fan la? Tamit nanu waxtaan. Bu nu waxee ngeen naan ay Adamo day accusé nit, accusé wu ma kenn. Waxuma la Nabou Leye yow yaa rey, waxuma borom mbaxana mi moo rey, waxuma la Ndey Yirim yaa rey, waxuma la Boga yaa rey, mais dama ne la nanu arrêté Nabou Leye, nanu arrêté borom casquette bi, nanu arrêté borom tent bi, nanu arrêté Ndey Yirim, nanu arrêté Boga. Juróom yi nan leen jàpp, jàppale quelques dëkkandoo ci biir appartement bi ak ci kaw ak ci suuf, ñaar ci kaw, ñett ci suuf, dëgëral enquête bi, ki rey Aziz Dabala feeñ. Lii da laa wax. Sénégalais yi ne ma Adama li muy wax ëpp na, dafa jéeñu ma kenn. Samedi ba dimanche ku ko takk na la woo. Ba pare man dafa am ay question yu ma bindoon di ko laajte. Xaaral ma liiral leen yenn ci question yi maa ko bindoon man, parce que dama ko bëggoon a laajte ci live bi, te dama leen ku jël, ku ma jël nag ma tontu ci question yooyu insha allahu rabbi. Fii laa ko bindoon, anamu. Ok, première question bi ma bindoon, déglu leen ma bu baax. Première question bi ma bindoon mooy bunt bi ndax fekk nan fa caabi bi nu fa demee wala déet? Ma bindaat daan ne caabi ji ndax si biir lan ko fekk wala ci biti? Maanaam buntu néeg bi ba nu ko reyee ba pare, xam nga doon ko tëj ak caabi, caabi ji ndax ma nga fa woon wala nekku fa, ndax ci biir lan ko tëj wala ci biti? Quatrième, seen téléphone yi ana fan la mën a dugg? Lu tax ñu retiré xaalis bi? Nabou moo ko yóbbu woon hôpital, ban jour la ko yóbbu woon ak yenn heure ñu mën a xam. Beneen bi ci tegu nag ma tëjee mooy boobu ba tey gars yi ñun ay famille Aziz Dabala rek leen di dégg di ko gis. Ana famille Waly, lan lan wax ci cas bi? Lii moo nekkoon demande yi ma bindoon man téye ko, bëgg yéen ñii ngeen topp topp ma ci. Famille Waly fu ne lan lan wax ñoom ci cas bi? Aziz Dabala rek ngay dégg, ay waajuram ak ay mbokkam. Ana famille moom wala amul ay famille Waly? Léegi man li ma bëgg mu leer mooy dama bëgg ngeen xam ne Aziz Dabala ñi ko rey, ñi ko rey laa la wax de, ki rey Aziz Dabala ku ko xam la, ay mbokkam, ay xaritam, ay mbokkam, ay xaritam, ñu ko jege, ñu ko sës, xam Aziz dëgg, ñoom ñoo ko rey.
Te buñ ko dee rey ci wàllum xaalis lay jóge. Police bu defee enquête bu baax, xaalis bi nuy Aziz di dajale di ko yóbbu màggalu Tuubaa, xaalis boobu lan fekk na ay milliards la wala yu takku. Ñu rey ko pour jël téléphone am, récolter Wave bi wala nangu xaalis bi nekk ci biir. Buñ ko dee rey noonu lay demee, rey bi reyu xaalis la, alalu àdduna rek. Mais mënoon nga fee bàyyi Aziz. Aziz du milliardaire, Aziz daa yor dara. Koo xam ne day fecc rëm tëmbitam baara mbay mburoog bër boo coupé jox la 25 000. Boo dee rey kay da ngay rey ko am maanaa, ren di ko mën a jël ay milliards. Mënoon ngeen ko fee bàyyil yaayam rek muy fortaatu di ko jox. Bon ngeen, soxor ngeen. Xale bu jigéen bi nu reyoon Tamba, dégg ngeen ko de, ci ko reyee organiser dëj bi, woo nit ñi toog di jooyi waay, fekk moo ko rendi bu yàgg. Xaasim gis nga ko ba mu waree ngénte, amul lu mu ngéntee, moo dem rey collègue ba pour mën a jël xaalis bi pour ngénte ji. Gis ngeen nam doon doxale, statut WhatsApp bi ak fu ne di toj. Ndeke Xaasim a rey. Tamba moom ku mu yeewul moo tax kenn du défendre benn xale. Dama ne la àdduna bi fi mu toll na ku ne défendre sa bopp, bu kenn jëlal par la tam naan Nabou Leye nañ ko ci génnee. Génneewuma ci kenn, man maa wax, man Adamo. Képp koo xamante si nii diggante samedi ba dimanche fréquenté nga Aziz Dabala, police na la woo déglu la. Képp benn appel boo xam ne nii Aziz def na koog moom, nan ko woo. Képp ku def interview di barar di wax wax ju bëri di patiner mel ne ku saf day, nan la woo jël si la. Rob bi dëj bi tey la woon. Amem yi ko daan fréquenté te manqué yépp na leen jël si indi leen, dóor enquête bi placé ko, suba ñu xam ki rey. Lii laa wax, maa woote loolu man Boss Day Negri. Mario Mbaye tey la ma woo ne ma Ndeye Yirim moo ko woo di jooy. Mario Mbaye ci boppam nee na nan ko ci génnee ndax yëgul tinul. Déedéet, Ndeye Yirim man mënuma cee génnee kenn, man li may wax daf ma leer. Ñoom ñëpp ngi commencé di tiit, koo ci tudd mu tiit woote di jooy. Ñun ay jooy safuñu de. Nit rey na nit ba pare dem organiser lépp. Kaawu Tamba bi rek doy nañu. Rey nit ki ba pare dem dajale waa këñ ba di jooy ci dëj bi, di statut ay WhatsApp, di naqarlu, di toroxlu, di jooy, di yuuxu, ànd ak yaayam bu daanoo mu daanu, bu xalangoo mu bërëngu, yaay ji gën koo yuuxu mel na kuy daanu yësi, fekk moo rey néew bi. Dara safatun ci àdduna. Enquête bu wóor rek teg ko ci yoon. Taqaluma kenn nag. Bu kenn dem ne Adama nee na Nabou Leye ko rey, Ndeye Yirim a ko rey, Boga ko rey. Déedéet, dama ne nan leen déglu ñoom ñëpp. Képp ko taq ci Aziz nan la déglu. Waaw, ba ci frère am yooyu sax nañ leen déglu. Yow réew nit di wax naan nan dajji buntu beeg ah de dégg ngeen frère Aziz bi li mu wax, nee na Nabou Leye moo ne ma sax xoolal salle de bain bi, ñu dem xool fekk fa kii, fekk fa kii. Dégg ngeen ko yéen ñëpp. Nee na Nabou Leye moo ne ma ubbil salle de bain bi nga xool ko, ma ubbi salle de bain bi gis fa ñu dugal fa kii nekk fa, Waly nekk fa dee. Déglu ngeen interview. Yéen ñëpp déglu ngeen ko. Bu leen ma dugal de, bu leen ne déggu leen li interview ba mag ji def. Mag gi nee na Nabou Leye moo ko woo ne ko 2 jours a ngi nii maa ngi woo kii, mosuma gisuma ko, nan dajee buntu kër Aziz. Ñu dajee buntu kër Aziz, moom moo wax pour ñu dajji buntu bi. Ba nu dajjee buntu bi ñu dugg ci biir gis dara ji, bagage yi xaw a jaxasoo. Man ñemewuma, mënumaa dugg. Nabou Leye ci boppam moo ne ma ubbil salle de bain bi ñu xool. Ñu ubbi salle de bain bi fekk fa Waly, ñu rey ko ba dugal ko ci salle de bain bi. Te mënu laa wax ubbil salle bi, ubbil waañ bi, ah ubbil magasin bi, ubbil rollal bi, yëral ci suuf, joxoñ ca salle de bain bi directement nga fekk fa ko rey.
Ah, Sénégalais yi defuñu Adama li muy wax, dañ koy déglu ndax ñoo yem xalaat. Fii kenn mënu maa jaxaseeg Sénégalais yi, parce que li may wax dafa am fu ma ko teg. Boo gisee 18 000 Sénégalais di may déglu, 18 000 du lu tuuti. Di ngeen foog ne 18 000 yi dañuy ñëw di déglu nii rek parce que Adama day tarale. Déedéet, danoo xam ne Adama li muy wax nii, ku ci sukkandiku di nga jàpp ki rey Aziz. Moo tax ñu may seetaan. Waxuma kese de. Ah, gars yi dañuy wut ku ni défendre rek ñu ni kii. Man taluma yooyu de, man damay liggéey, ma may jaarale affaire bi ci yoon, ndax loolu ngeen may toppe. Su ma demee ba am fu may farak naan damay nëbb Nabou Leye ak damay sàng ndey Yirim ak dem, kon mën naa arrêté lii. Déedéet, ki rey lan bëgg a xam, na leer, na ñëpp génn, enquête bi leer. Ñin war a njëkk a jëli daal ñii la, borom tent meeg borom mbaxana mi moom, ñooñu lu enquête bi gën a xóot ci police ma jël. Borom rasa yi ak borom tent bi, lu enquête bi gën a xóot ci police yi ma jël. Ñaar ñii mooy kii, xaaral ma woon leen ko. Kii, gis ngeen kii, lu enquête bi gën a xóot ci moom ma jël. Kii nii, enquête bi lu mu gën a yaatu ci moom rek man mën naa jël, dinaa nangu. Ak kii, ñaar ñii dama bëgg enquête bi yaatu, na gën a yaatu daal, na gën a rëy, gën a ubbeeku ci ñaar ñooñu. Yéen laay waxal nag, yéen sénégalais yi, mu ne leen maa topp ba pare di ma yónnee ay yëfu dof. Lii nii ñu leen di yónnee nii du dëgg. Vidéo bi ngeen di gis du Sénégal. Beneen bi ci tegu, Zac Mbaaw la woon, xawma Mbaaw ba nu jàppee sàcc yenn rayoon. Bàyyi leen di génnee ay vidéo yàgg naan jàpp nañ diw, sàcc yaa ngi nii, ñi rey kii ngi nii, ñi rey. Bàyyi leen di ma yónnee yii, man du ma déglu yii. Gis naa soko muy tararari rek di duul, bëgg ku ko déglu mook ba daayam naan vidéo baa ngi nii, borom mbaxana mi waajee sol kii bi day duul. Képp ku leen wax vidéo surveillance yi lañu génnee pour fële, dañuy toj seen cottu ndey ñoom ñépp. Man maa leen ko wax, dara du ci dëgg. Amul benn vidéo surveillance buy wane dara. Kenn génneew fi tuunu ndeyam. Bii du Sénégal, beneen bi Mbaaw la woon. Bu leen dof, us leen seen maayin yi. Bu leen déglu ku dul Adama Boss Day Negri. Fu ngeen dem yàq ngeen ko. Man lu perte naa laay teg te duma fen. Amul vidéo surveillance bu génn, amul gat, lépp ay duul la. Dama bëgg mu leer. Waaw kay. Léegi suba incha Allahu rabbi, suba sama liggéey man dinaa leen indil ménagère u Aziz Dabala. Même bu duggul si live bi, mu wax ay kàddu ma dégg. Borom mbaxane mii dinaa ko woo ak borom rasta yi yépp, ndax gars yi dinañ ma jox numéro yi léegi su ma coupé incha Allahu rabbi. Man dinaa def enquête bu xóot ci ñoom bu soobee Yàlla. Aziz ki ko rey da koo xam, sénégalais yi ay xaritam ñoo ko rey. Waxoon naa leen ko démb, jërul ma koy répété waat. Ki rey Aziz Dabala, kenn agressé wu ko, kenn tojul këram, kenn yàqul buntam, kenn yàqul fenêtre am, déedéet. Ki ko rey, Aziz da ko recevoir comme ni ni recevoir garmi. Nga sone ma ubbil la, wala nga wax ak man avant ne ma ñi ngi fay ñëw, ma ne leen baax leen, ñëw leen, maa ngi ci kër gi. Wala nga sone ma xam la, xam ñi nga àndal, ma ne leen toog leen accueillir leen comme ne ma leen daan accueillir comme famille. Ñu toog waxtaan ba werante am, ba rey jóge ci. Nii la demee. Ay xaritam ñoo ko rey, ay dëkkandoowam ñu muy fréquenté ñoo rey Aziz Dabala. Li tax ñu reyaale booy Waly, ñu bëri nga koy laajte, parce que Waly buñ ko reyul woon, ay xaritam bu ndoyul woon Waly rey ko moom, Waly da leen di feeñal.
Ndax Waly xam nañ ne xarit ñoo rey Aziz, moo tax ñu ne bul bàyyee Waly dañuy cool nañ ci teg Waly. Lii rek lañ ko reyee, mais Waly yorul dara. Ah ah, Waly yorul dara luñ ko mën a reyee. Nii la demee, lii moo am. Keneen ku leen wax leneen waxul dëgg. Ay xaritam ñu sës ci moom, ñu ko xam te yuuxu dina jub fu ñu ko foogewul woon de. Yuuxu toog leen di seetaan rek. Ñu ko xam ñoo ko rey ba nu koo rey ba pare rey Waly. Ndax Waly buñ ko reyul woon, carte gi feeñ na. Heure bi may wax ak yéen leer na, ndax Waly ak Aziz nii lañ def, duñ tàqalikoo. Mais dañ ne buñ fi bàyyee booy bi, mënuñu koo gaañ ci tànk, mënuñoo dagg lamiñam ndax dina waxee geste di joxoñ ñi ko muuma yi, mënuñu ko tamit toj bopp bi bàyyi ko muy dund. Liñ mën a def mooy rey Waly, éliminer Waly comme ni nu éliminer Aziz, sinon day cool ci kaso bi la ñuy dee.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.